Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Comme li nga wax sànq rek, doomu aadama da ngaa war a sérieux, ndax sérieux mooy tax li nga buggal sa bopp moom ngay buggal ñëpp. Xalaat yi mu génne yëpp rafet na. Relation Maroc Sénégal, relation bu yàgg la. Tabax nañ ay jumaa yu bëree bëri ci Afrique, def nañ ay ndimbal yu bëree bëri ci Afrique yoo xam ne buñ ko doon lim tey, émission bi dana gudd. Mais gannaaw yaa ngi ci sa dernière kii question, man fi may concentré wu rek di conseiller sénégalais yi mooy nañ bàyyi xel bu baax a baax ne am nañu réew moo xam ne ñu bëri ñu ngi ñee, ñu bëri ñu ngi ngéejoo am réew mu mel ni Sénégal ndax jàmm ji fi nekk. Maa ngi ñaan li lay war a suli jàmm jooj nañ ko téye. Maa ngi ndokkeel di profité aussi di ndokkeel boole maire boo xam ne Yàlla def na nga gañe, yéene nañ la ko, waaye maa ngi bàyyiloo xel ñi nga xam ne gañe nañ leen buñ saboté. Léegoo-léeg nga gis koo xam ne dañ koy gañe, une semaine bi ñu koy bàyyi ci maire bi, kayit yëpp lay yàq, lépp lay jaxase. Non, li ma lay expérience laa lay wax. Xam nga ñun Alquran moo ñu wax ne innama anta munzir, yow da ngaa war a waare. Ñun li monsieur Kane wax, li ñu war mooy ñi namm xeli nit ñi, delloo leen ci Yàlla. Nit da ngay gëm Yàlla. Nekk ci maire, liggéey fa 11 at wala liggéey fa 5 ans, waa gox bi jox la ko, ñu xëy folli la. Bala ngaa dem nga jaxase dossier yi, réeral ay dossier, def loo xam ne leer na lii sabotage la. Ana fonk sa gox? Ana ragal Yàlla? Ana maanu? Ana gëm Yàlla? Bàyyi ko, dana toog waaye du liggéey. Loolu bokk ci jikko bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wax na ko: innaka la ala xuluqin azim. Borom jikko bu rafet, même su pertee day gëm Yàlla, waaye du ma ci lekk, dama ci xëpp suuf. Loolu wax dëgg Yàlla, nit, waxuma la julli sax, nit ku nitee rek loolu du ko def. Aussi nañ jàppalante, parce que ñi nga xam ne nii dañoo ñëw fekk ay nit ci maire bi, pourquoi ñi leen di dàq? Maire bi lañ folli, mais ñi nga xam ne dañoo ñëw am expérience, comme li monsieur Kane wax léegi, ñoo la jiitu ci néeg bi. Am na équipe boo xam ne soo ko dajee complètement da ngay am problème. Bëgguma nit ñi di demee naan diw laa doon liggéey, diw moom a campagnal. Non, non, dama bëgg ñu demee expérience. Affaire yi mairie du caaxaan, affaire réew du caaxaan. Dama bëgg nit ñi ñiy falee compétence. Diw moom a campagnal, diw mooy sama rakk, diw moom a financé woon, diw moom a doon tàccul, loolu duñ ci fal nit. Nit da ngay jox kenn ku ne li nga xam ne mën na ko, xam na ko, am na ci expérience. Su ko defee nga mën ci am résultat. Waaye bu fekkee yaa ma neex kese wala yaa ma soutenir woon kese, ah, man bugguma Sénégal yi demee noonu. Aussi mairie Dakar bi, ñu ngi sant Yàlla ci ki ko jël, ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñu ngi koy remercier, ñu ngi ñaan état mu jàppale ko, parce que mairie Dakar dafa nekk lu sensible, dafa nekk loo xam ne nii daanaka moom la ñuy wax ne bu fekkee ne Sénégal oto la, mooy moteur bi. Bu feebulee rek day feeñ ci Sénégal yëpp. Ñu góorgóorlu, ñi nga xam ne laaj nañ kàddu nit ñi bañ jox leen ko. Maa ngi ndokkeel aussi Serigne Boub ci Kaolack, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, Yàlla may ko tawfiq, ak yeneen maire yëpp, maire yi ci Sénégal yëpp. Bëgguma tudd ndax su ma limee damay juum. Fi may tëjee sama kàddu gannaaw bi mooy dernière question bi, mooy ne bugg naa Sénégalais yi xam ne réew mi dafa toll foo xam ne dafa laaj kenn ku nekk jël ses responsabilités, parce que ëllëg bu problème amee ñëpp a koy yëg. Maa ngi wax wax boo xam ne maa ngi bëgg ñëpp déglu ko, bàyyi ko xel. Dama ne kenn ku ne na nga jël sa responsabilité, parce que ëllëg bu problème amee ñëpp ko yëg. Réew du benn nit moo koy defar, kenn ku ne boo participer rek dana yomb. Waaye lépp bu ñu ko bëggee bàyyee benn nit, benn maire, benn ministre, benn président, dafay métti. Kenn ku ne na xool lim mën a def ci lu baax, ci wax wala ci jëf, mu civilisé def ko. Su ko defee ñun dañuy nekk ci réew moo xam ne jàmm ci la ñu ne. Toujours monsieur Kane ni mu ko waxee, nit ñaa ngi tukki, yaa ngi gis réew yoo xam ne doo wax sax ci kaw. Am na réew yoo xam ne ñaari nit bu ñu yuuxu ci kaw, Maroc par exemple, amoo droit daaj dara te tàggoo, te amoo autorisation. Jikko yooyu lañ bëgg nit ñi nekk. Loolu nag il faut état jàppale ñu ci. Mais Sénégal moo nekk réew moo xam ne pour nga teg nit ñi ci yoon sax dafay nekk problème, parce que boo waxee ñu ne dafa soxor, boo waxee ñu ne ñaara intervention. Nit ñi il faut ñu bàyyi ñi leen di teg ci yoon, ñuy civilisé, dox nànk, wax nànk, jël li nga war a jël, dem fi nga war a dem, em fi nga war a em. Frontière mënta ñàkk, nit ñi il faut ñu emele leen. Mais sañ-sañ bi dafa ëpp. Sañ-sañ bu ëpp nag dafay dugal nit ñi ci problème. Fi mu ne nii yaa ngi gis ku am connexion rek wax lu la neex ku la neex. Loolu bokkut ci discipline, bokkut ci nité. Loolu lu ñu war a effacer la. Nit ñi dañoo war a am kersa di wax lu leen neex ci ku leen neex. Ba pare nit ñi nañ suturante. Doomu aadama yi duñ ay jinne, duñ ay malaaka, ay nit kese lañ. Fan yëpp maa ngi dégg ci réew mi ñuy tuumal ay nit, parce que nit ñi dañoo am jot, am sañ-sañ, xëy carrément sayte yëpp mooy na yàq diw, diw daan nañ ko ci élection yi, diw xamoon nañ ne du am dara, ah diw kii lay nangam, diw lii lay def. Yaa xii, islam daf laa wax ne la duggal ci si loo xam ne sa yoon nekk ci, lu sa yoon nekkul nga noppi ci. Nit ñi nañ maanu. Islam lim digle mooy maanu, islam lim digle mooy jaamu Yàlla, islam lim digle mooy liggéey, islam lim digle mooy lan? Mooy kenn ku ne xoolee sa bopp sa morom. Lii daal buñ ko defee, yéeneante jàmm, bëggante, te xam ne mbir itam dafay jeex. Nit mënoo jël lépp li ñëpp bokk, soo ko bëggee lekk yow benn da ngay am problème. Nit ñi nañ doylu aussi, nit ñi nañ doylu encore, nañ xam liñ gis nii nañ ci déggee dara, liñ gis nii nañ ci déggee dara. Nit ñi buñ ne la arrête, arrête, parce que tamit comme li mu wax ci commencement bi, am na loo xam ne boo ci xuus erreur ngay indi. Nit ñi nañ dellu gannaaw, ñu négocier ak nit ñi, wax ak nit ñi ci jàmm, xam ne fii ku fi falu rek nit ñi ñoo la fal. Maire yi faluñ seen bopp de, nit ñi ñoo jël seen carte yi voté fal leen. Législative yi, député yi mënuñoo fal seen bopp, présidentielle noonu la mel. Nit ñi ñoo jël seen responsabilité. Yaa ngi dégg? Moo tax Yàlla toujours muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lasta alayhim bi musaytirin. Ah, xam nga ay bu garaaw ngi noonu. Ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di ko di alerte ne ko hey, moom moo nit ñi, ah, lasta alayhim bi musaytirin. Kon donc même boo jiitee, xamal ni ngay wax ak nit ñi, xamal ni ngay jëflante ak nit ñi. Ñun li ñu soxla mooy jàmm, li ñu soxla mooy yërmaane, li ñu soxla mooy modeste. Sénégal yi dañoo bëgg ko modeste, mais toog ci benn mairie rek amagoo un an, oto yi changé, kër yi bëri naa, maanaam doom, maanaam Sénégal dafa jot ñu redresser ko carrément. Mais nekk ministre taxul nga riche. Ñun ñi ngi seetaan télévision Europe, France, nangam ak nangam, ñi ñàkk, ñi ñàkk di gën a ñàkk, ñi am di gën a am. Loolu mooy merloo nit ñi nag. Loolu mooy merloo nit ñi, te fi mu jëm baaxut. Il faut nit ñi maanu ci alali réew mi. Li nga moom def ko sa compte, yaa ko moom, mais li ñu la dénk moomoo ko. Du question ne yaay maire rek da ngay dagg nu mu la neexee suuf si. Du question ne yaay ministre rek lu la neex nga jël. Du nekk yaay DG doo ñëw heure 8 heures, du la fekk sa bureau, lu la neex nga def, kayit yaa ngi tardé, oto yii ñi ngi ko bloqué fi ne nii, kenn mënta am kayit. Maanaam dafa am loo xam ne doxut. Kon donc li tax doxut mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ñoo jël responsabilité ne ñooy liggéeyal peuple bi, liggéeyuñ. Loolu mooy problème bi. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale, Yàlla tànnal ñu ay boroomi xel, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Sénégalais yi ñuy seetaan dégg fi ñuy waxee, rawatina ñi nga xam ne ñoo méngoo mbir jullit ñi, ñi xam ne islam mi ngi wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku ne sàmm nga, te bés penc Yàlla dana la laaj ñi nga doon sàmmi. Imaam sàmm la ci jumaa ji, Yàlla dana ko laaj bés penc naka la doon wattoo jumaa ji. Professeur bi sàmm la ci université bi, bés penc Yàlla dana ko laaj nan la amee woon élèves yi. Maire bi sàmm la ci gox bi, bés penc Yàlla dana ko laaj nan la amee woon gox bi. Chef de village bi danañ ko laaj ni mu amee woon village bi. Président bi danañ ko laaj ni mu amee woon réew mi. Ministre bi danañ ko laaj ni mu amee woon ministre bi. Nañ gëm Yàlla te xam ne waadullahi xaqun. Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu nekk ay julli dëgg-dëgg. Yàlla ñu Yàlla may ñu doylu. Alxinaa xina nafs, alxinaa xina nafs. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bakkan mooy doylu.
Bakkan mooy doylu, parce que mais oto yi ngay dajale, cinq voitures, quatre voitures, loo koy doyee? Peuple baa ngi xiif. Boo génnee ci àll bi, nit ñi lekkuñ. Kon ñi ngi sàkku yërmaane, ñi ngi sàkku jàmm, ñi ngi sàkku ku ñu respecté. Maa ngi ñaan ci barke Alquran, yàlla na Yàlla dimbale Sénégal, yàlla na Yàlla dimbale gouvernement Sénégal aussi. Nit ñi tim ñu am respect, parce que njiite réew du caaxaan. Ku Yàlla dénk lu mel ni Yàlla moo ne ñaari mbir ku ma ko jox, jàppale ne man maa dagg sama cër jox la. Ku Yàlla def mag, nañ ko respecté, parce que xale bu respecté mag, mag yërëm xale, jàmm rek mooy am. Ku Yàlla jox nguur, nañ ko respecté. Nekk président yomb de. Yàlla nee na nguur man maa ko moom, qul illahumma malikal mulki. Kon nag ku Yàlla dem ba jox nguur keñ, kooku wax dëgg Yàlla, Yàlla moo dindi cëram jox la. Nañ la respecté, fonk la, ñaanal la. Soo ñaanalee président, ñu ne imam day politique. Imam lan lay politique? Mais sa devoir ngay def. Yàlla moo ne wa atiu llah wa atiu rasul ulul amri. Ulul amri du caaxaan. Koo xam ne da nga ne ko naa lekk, naa naan, naa faju, naa tukki, naa am sécurité, mais kooku boo ko ñaanalu nooy def? Koo xam ne tey buy signé, yow da ngay dugg ci biir signature bi, mais kooku ñaanal ko rek nga man. Ñun xeexuñoo kenn, xulowuñoo kenn. Dañoo wax ne nañu redresser suñu réew, nañ xoolaat ci liñ nekk. Réew mi ci chantier la ne, du réew moo xam ne dafa pare, du réew comme réew yi gars yi yaakaar. Non, non, réew mi ci chantier la ne, réew mi pareegut ba léegi. Mais nag Yàlla dimbali nañu, bu ñu yeewoon muus, mën nañoo ñàkk soxlaal kenn dara. Monsieur Kane wax na ko léegi, nit mën naa toog ci àll bi, añ, reer, ndekki, te lépp ci loxoom lay jógee, lépp ci loxoom lay jógee. Soo demee affaire yi courant yi la, mën na la ay jant baa ngi nii, Yàlla mën na laa may courant sa kër te doo fay Senelec xaalis. Soo demee affaire yi ndox la, mën la teen yaa ngi nii. Kon Sénégal, macha Allah, lu fi manqué? Mbay maa ngi fi, napp baa ngi fi, am nañ or ak pétrole, gaz baa ngi fi, mais ñun riche nañ. Mais nag lan moo ñu desee? Al waladu yalaabu bi kurati min azahab wala yarfu qimataha. Xale mën naa téye bal boo xam ne or la, mu ciy fay, mais xamul xiima bi. Mais or baa ngi ko tiim ba pare, mu xëy di am ay problème, wala yarfu qimataha. Kon nit ñi dañoo ñu xam ban réew lañ nekk. Réew mi nekk riche na, kon war nañoo mën a jël ci riche boobu noonu, defar chantier bi mu yegg, ñu nekk ci jàmm. Ah, te ba tañ bàyyi benn gëm-gëm. Toujours boo waxee ñu ne la ñun dañ ñoo coloniser, kenn coloniser, ñun ñoo gëm gëm-gëm boobu rek. Gëm-gëm boobu amut. Nit ki Yàlla moo la bind, jox la liberté. Liberté bi nga am, tubaab bi joxuñ la ko, président joxu la ko, maire joxu la ko, Yàlla moo la ko jox. Yàlla moo la jox liberté. Mais liberté bi nag, ah, du liberté totale, du liberté totale de. Liberté boo xam ne am na fu mu em, am na fu mu commencé. Fi mu am fi mu commencé mooy lépp loo xam ne nii lu raisonnable la, Yàlla bind doomu aadama ngir lii. Fi mu em mooy foo xam ne nii doomu aadama waru faa yeggale boppam, parce que bu fa yeggale boppam day suufee. Yàlla bëggul nit ki suufee. Lu ñu la liberté, liberté am na lu la dagan, am loo xam ne daganu la. Su la neexee nag yow nga ëppal, waaye Yàlla wax na la ne sa liberté man nii laa ko bëggee. Kon Yàlla dimbale ñu xam xalaal ak xaram. Loolu lu am solo la. Di la sant, di la gërëm ci émission bi nga xam ne moom nga tuddee waa dëgg dañ koy wax. Wax dëgg Yàlla, fii ku fi ñëw rek, li nga am ci dëgg da nga ko wax. Comme télévision bi mooy Nassirou TV, Nasirul Xaq bil Xaq. Man pare wu moon sax ñëw ci émission bi tey, waaye monsieur le maire bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, man il faut danaa toog ak moom, ndax sama xarit la, sama soppe la, nit ku baax la. Gis naa ni mu dimbalee étudiants yi ci Maroc aussi ak ci Sénégal. Mi ngi am projet boo xam ne sax mi ngi war a jógee Saudi ñëw pour xale yi nga xam ne dañoo juddu te amuñ papa. Am na benn partenaire am boo xam ne incha Allah ci lañ nekk di ci liggéey nii, moo leen bëgg a jël en charge. Loolu ci la nekk. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla matal projet yi. Di wax ne daal, comme ni nga ko waxee, moom macha Allah jàmbaar la aussi. Ku ko am ci sa pegg, Yàlla mën na laa dimbale ci yu bëree bëri. Man xam naa niveau international am ak ay relation am ci kaw. Ñu mel ni gouvernement moo leen soxla, mais nag dafa nekk koo xam ne du laaj. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee duñ laaj, waaye nag alhamdulilah, macha Allah, ku ko am daal mën naa participer dara. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale. Kilifa yi di wax, kilifa yi bu ñuy wax rek ndam dafay am, parce que nawle dafa am. Tuyuur ala ashkalihim taqa, parce que ñu bëree bëri li leen daane mooy ànduñu ak seen nawle. Nit da ngay ànd ak sa nawle. Boo demee ba Yàlla jox la yenn poste yi, da ngay xool sa nawle nga ànd ak ñoom. Koo xam ne rus na dara, koo xam ne borom expérience la, koo xam ne borom relation la. Soo ko defee doo am problème. Mais boo àndut ak sa nawle mooy indi échec yi nii. Koo xam ne mën na laa wax lu ko neex, koo xam ne mën na laa def lu ko neex, parce que du sa nawle.
Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale, Yàlla jubal ñu te ci yoonu siraata mustaqim. Maa ngi mel sama kàddu fii ba beneen émission. Di la sant, di la gërëm, di sant monsieur Kane ak Cheikhouna Dieye ak képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf yaa imam, kaddu yi am na solo te mënutoon a ñàkk, te mooy leeral li nga xam ne mooy dëgg. Comme niñ koy waxee, baqara ba minal jinnati wannaasi, ku mu nekk sa dënn, mën naa ne booy wax alxuraan mooy wax. Kon kaddu yi leer na te ñi seetaan dinañ ci jariñu. Su ko defee kon, monsieur le maire, ci kaddu yi nga xam ne moom ngay tàggoo, xam naa yan kaddu ngay tàggoo. Ñaareel ba mooy comme génn nañ ci élection locale yi, xam naa ñi ngi waajal législatif yi, ban programme nga ca am tàgguwaale ko.
Jëf oustaz, xam naa kaddu tàggu yi, d'abord kaddu cant la ci jiital encore, comme ni ma ko ubbee woon ci Nasir TV, Nasiril Xaq bil Xaq, parce que dëgg moo jëkk te mooy mujj. Defe naa boo yónnee fen lu mu daw daw daw, waaw, bu dëgg jógee rek jot ko. Loolu nag lu am solo la. Beneen bi si topp moo di nii, ci li may tàggoo moo di nii, ñi nga xamoon ñëpp candidat woon lañ ci mairie yi, nañu xam ni dañoo jógoon pour dimbale askan wi. Ndegam loolu dëgg la nag, gañe wala bañ a gañe, li nga am ay projet luñ ci mën nañ ko continuer di ko def, parce que loolu nag mooy jëmale am réew kanam. Beneen bi si topp également, defe naa oustaz wax na ko léegi, laqad xalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ñi xamul seen bopp nag, summa radadnaahu asfala saafiliin, mooy ñi xamul seen bopp. Waaw, Yàlla moom fam nu aj niveau bu kawe la. Waaw, lu mat di bàyyi xel la nag, lu mat mat di bàyyi xel. Te comme ni mu ko waxee rek, réew mi nun ñëpp na ko bokk. Voilà, gaal la goo xam ni ñëpp ak seeni ëmb mi ngi ci biir. Bu nu muccee rek, bu gaal gi muccee rek, nun ñëpp nu mucc. Élection yi nu dégmal nag, defe naa yi nu génne lépp la boo xam ne noo ngi koy firee ci élection yële nu dégmal. Kon nag nañu bàyyi xel ni lépp loo xam ne am na fii pour erreur, mën nañ ko rectifier ci kanam, muy ci côté pouvoir bi comme ci côté opposition bi. Réew mi daal changé na, wax nañ ko léegi, dinaa ci dellusiwaat. Ku yaakaar ne woon la woon la, kon fa lañ lay bàyyi, parce que jamono changé na te mi ngi jël yoonam di dem. Donc nag ku ci nekk war nga ci am jàngat boo xam ni dina la mën a guider say pas vers un lendemain meilleur. Loolu également ñëpp war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, xam naa di ñaanal Yàlla jàmm sax ci Sénégal. Waaw, ndaxte bu nu amul jàmm, wax dëgg Yàlla, lu nu amit ci jàmm lañ koy dépensé. Waaw, di wax ne rek sant bu baax a baax nag imam, ndax arab yi danaan zidil ma zid daqiq, booy defar mburu boo yokkee ndox yokk farine. Waaw, moom la wolof yi di wax naan ku yokk cere yokk ñeex. Xam naa waaw, ni ma ñëw si plateau bi mu honoré ma ñëw toogandoog man si plateau bi, nekk na wala loo xam ni c'est vraiment honorifique. Ma di ko ci sant, di ko si gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla également Nasir TV dem ba adduna bi yëpp di ko seetaan ni ñuy seetaanee Al Jazeera ak CNN ak yeneen ak yeneen chaîne. Waaw, te it nag li ci kanam moo dàq, incha Allah rahmaan rahim. Yal na Yàlla mottali ñu. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf monsieur le maire Modou Kane fële ca Mérina Dakhar. Ñu amoon ko tey ci plateau bi nga xam ne moom la ñu tuddee alxaq yu xaalu, dëgg des koy wax te dëgg mooy mujj ba faw. Moo tax alxuraan da ngay dégg mu naan alxaqu saabit wa amal baatil wa in xala fa saaxiqun wa saafil. Alxaqu xulil xaqu walaw kaana murran. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte ci teew bi nga xam ne teew nga ko ci jotaay bi, di la ñaanal Yàlla nag yéene bi nga xam ne am nga ko ci réewu Sénégal, Yàlla jàppale la ba yéene boobu nga mën ko àggale jàmm. Waaye ñi ngi gërëm bu baax imaam Mouhamed Niass, moom itam teew ci jotaay bi. Taxawaayam rafet na ak xalaat yi ak li nga xam ne mooy xam-xam bi. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñi nga xam ne ñoo ñuy dégg, dégg bi ñuy dégg ñu jariñoo ci li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne génnee nañ ko fii. Ngeen àndoon ak seen mbokk Cheikhouna Dieng, moo tax ba àdduna bépp di ñu seetaan ci Nassirou TV. Seen mbokk Imam Sall doon animé plateau bi. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني